Xam nga lu tax mu am solo? Mooy li Cheikh Tijani Chérif wax. Nee na ruux rek la nit ki di toll ci génn àdduna, ñu jël loolu daal di koy yóbbu présenté ko borom bi. Gis nga corps bi fa lañ koy bàyyi, rox bi rek la ñuy yóbbu. Waaye mu ni gis nga crise d'interprétation des textes sacrés dana am ba nit ki dem bay foowee rooxam. Waaw, crise d'interprétation des textes sacrés, Cheikh nee na dana am ba nit di dem bay foowee rooxam. Waaw, xam nga mag ñi da ngay dégg ñu joxañ leen yaa ngi foowee sa bakkan de, mooy bu ñu la gisee ngay dugg ci loo warul dugg wala di def loo warul def. Cheikh ni dana ko wees, ñu ni ko fu mu jëm, mu ni dana dem ba nit xeeb foowe bakkanam, roxam lay foowe. Te xam nga foowe sa rox lu tax mu dangereux? Mooy ñi koy def ñi ci bari ci ëttu diina lañ koy def. Mooy interpréter xaqiiqa boo déggul, interpréter xaqiiqa boo déggul, loolu mooy foowe sa rox. Interpréter xaqiiqa boo déggul, loolu mooy foowe sa rox. Waaw, loolu mooy foowe sa rox. Te da ngay dégg nit wax ko ci jotaayu diine. Waaw, nit wax ko ci jotaayu diine. Mës naa toog nii, waxoon naa ko waa xadara bi, fekkee nañ ko, maa ngi zikr nii, di toog nii yore sama benn vidéo bu ñu ma envoyé ni naa ko xool, ma di ko xool. Mbokk mi di wax ci tarixa tijaan ya, nee na fa ko Cheikh jële, fa mu dem nangam nangam ba naan ba ko Jibril joxee yonent bi. Cheikh a feeñ ni ma corrigeel ma kii, teg ci wax joo xam ni du ma ko wax fii. Ni ma corrigeel ma ko, teg ci wax joo xam ni wax naa ko ñii waaye du ma ko wax ndax sama yar mayu ma ma wax ko fi. Waaw, ma ni ko nu ma koy corriger, mu ni jëlal ma taaxaa nga toj taaxaa. Ca laa def waxtaan ba ca taaxaa ñu dugal ko ca internet. Gis nga Jibril nekku fi pour di yore ay tarixa di ko joxe. Jibril xam nga li mu fi nekkee mooy porte parole boo xam ni Yàlla daf naan ko waxal ma nangam yonent bi mu wax ko. Am na relation boo xam ni yonent bi seq na ak borom, concerné wul sax Jibril alayhi salaam. Waaye gis nga di nga dégg di xaqiiqa ba defe ni boo tuddul Jibril sax nit ñi dañuy dunu gëm li nga wax. Foog nga ni Jibril joxe, ñu soog a ne ah Jibril jóg joxe, ñu ni waaw. Te ko ci ni Jibril melkat mu naan ah dégg naa am na nangami laaf, dégg naa yor na nangami lu kenn xamul. Te boo amee fit ba ni Jibril joxe, war nga wax ni Jibril mel. Koo ci ni Jibril mel du la ko wax. Waaw, am na loo xam ni du maanaam nga dugal ci Jibril da nga baax rek, mais Jibril talu ko. Jibril talul tariqa. Jibril li mu tal mooy la mu doon dox, dox na ko, wax ak li ko Yàlla sant ni ko waxal mu wax. Yonent bi seq na ak Yàlla relation yoo xam ni concerné wul Jibril. Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani tariqaam Yàllaa ko jël ca lumière ga, woo Sayidi Ahmad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw, Yàlla ni ko jàbbu lumière ba, mu ni ko jàbbu Cheikh Tijani Cheikh sans intermédiaire. Moo tax Cheikh ni ma jëlal taaha corrigé ma kii, ma jël taaha corrigé ko. Waaw, waaye ku foowee sa rox am na loo dul dégg. Waaw, ku foowee sa rox am na loo dul dégg. Cheikh Tijani Chérif lee moo tax mag ñi daan wax ku la ni Cheikh ren, ni la Cheikh déwén, ni la waat Cheikh déwén, nee na Cheikh ko wax, ndax loo tudd loo ñumtoo sax dégg na ko. Waaw, te moom du wëli yooyu di dégg ba noppi naan nanu muñ ba ëllëg de, day réagir. Waaw, moom du wëli yooyu di dégg rek naan nañ muñ ba ëllëg de, day réagir. Waaw, moo tax ma mës a dégg rek benn mbokk ndeysaan, xam naa xolam a ko tooñ nag, mu naan waaw loolu el Cheikh di wax sax pourtant am na ñu ko xam mais dañu noppi. Waaw, te mënoon noonu ko wax, ma ni ko waxal, demal seeti ñu ko xam ñu wax ko. Bu Cheikh rëkkul seen digg ñaari fan, ma xam ni kon xanaa li may wax amul. Xam nañ ko, dañ ko wax naan am na ñu ko xam sax waaye gis nga dañ noppi, moom nag mi ngi ko xam di wax. Ma ni waaw déet, demal toppandoo, demal wax. Dafa am lu Cheikh Tijani di autorisé ak la mu dul autorisé. Gis nga dafa am benn mag bu ñu ko waxoon réew mi yëpp xam ko, daan na toog ba yàgg te nitu Yàlla kaamil la. Benn góor nee na ma day toog ba yàgg mu ni cey Yàlla, nu ni ko lan la, mu ni xam lu bare te mënoo ca wax dara. Waaw, mu ni ko lu tax mënoo ca wax dara, mu ni ah ku nekk ak sa mission, nii la ko daan waxe. Waaw, ku nekk ak sa mission. Waaw, te Cheikh Tijani moom moo protéger secret tariqa, moo tax ku ko fi ni secret tay secret suba, déglu ko ndax secret gannaaw suba. Mu ne ñu ko xam bari nañ, ayca nañ ko wër di wax comme ni ma koy wax.
Léegi ñu xam ku ñu waxloo ak ku ñu waxloowul. Waaw, pour wax la ni am na loo xam ni moom sa xol rek a lay tooñ, waaye sa xol bu la tooñee da ngay zikr salaatul fatih pour Yàlla defar ko. Waaw, pour Yàlla defar ko, ndax lumière ñëpp xëj nañ ci.